Asalaamaaleykum sunu mbokku internet yi Omzo TV ak actualité. Te leen wax nag ngeen dem seen ngeen abonné. Tey nag ñëw leen di waxtaan ak yéen ci sunu si Papa Modou Seck mi. Lii nag kenn xamul lii mooy lan, kenn xamul pénitentiaire day font, xaw ma day caaxaan, xaw ma dafay yabaate, xaw ma daal lii mooy lan. Bu la neexee nga ni Papa Modou Seck il est décédé, bu la tey nga ñëwaat ni Papa Modou Seck dafa évadé. Ñii man xaw ma ñoom ak l'Observateur kan moo si gën yabaate, xaw ma lu ñuy fontoo nit ñi, man xaw ma lan la def. Yow ku la tëj kaso, tëj la say liberté, mënoo dem fenn, nga ne dañ la yóbbu pavillon spécial ba mu neex la, tey nga ñëw naan kii dafa décédé. Lii lu man nekk xanaa ñoom garde corps yi ñoom xamul seen métier. Démb booy jinne la woon kii di ak kenn du ni kii di moom kenn du ni dafa soppaliku janax. Kii moom soppalikuwul janax, xam naa moom kii la soppaliku, ponkal la, am na ab signal la soppaliku, parce que dañ naan booy jinne moom dafa daan soppaliku janax, mais kii moom pénitentiaire dund ñoom dafa soppaliku janax. Dañ naan noo ay signal la soppaliku de, wala leneen la nuy indi wala moom la soppaliku. Tey ngeen ni woon dafa décédé, tey ngeen ni dafa évadé. Wax leen nit ñi dëgg waaye moo gën, moo gën. Lii dafa yomb trop.